الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci biir téere bu mag bi, téere bu tedd bi, téere bu foor bi, téere bu yëkkatiku bi, téere bi nga xam ne taarix seedeel na ko ne kenn mënu ci moom dara. Taarix seedeel na alquran ne kenn kenn mënu ci moom dara. Xool leen boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne songu nañu alquran. Xool leen buur yu mag yi nga xam ne songu nañu alquran. Xool leen boroom alal yu mag yi nga xam ne songu nañu alquran. Ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mënu ci dara. Baqara mooy Baqara ba léegi rek, saar bi Yonent bi doon jàng moom la ñuy jàng ba léegi. Soratu Naasi mooy soratu Naasi ba léegi, kenn mënu koo changé. Yàlla moo ñu wax ci téere boobu ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Yàlla ne na téere bi man maa koy garanté, te garanté boobu ñun teg nañ ci suñu bët. Yàlla wax ne inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashir almuminin. Nee na alquran mooy téere bi gën a rafet, bi gën a baax, bi nga xam ne moo lay orienté ci yoon wi gën a baax, bi nga xam ne boo ci jaaree doo am benn problème. Ba pare nee na mi ngi bëggal ñi gëm ne Yàlla nee na li ngeen liggéey duma ko sànq, te bu ma leen di fay lu rëy laa leen di fay, ajran kabiran. Alquran boobu la suñu yaay Aïcha radiyallahu anha wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmm la joo xam ne jëmmi alquran bu doon dox ci suuf la, kaana quranan yamshi ala al ard. Suñu yaay Aïcha moo nettali ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam quranan yamshi ala al ard, alquran bu doon dox ci suuf la.
Ñuy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla bi nga xam ne moo wax ne tabaraka alladi nazala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina naziran. Man Yàlla maa wàccee alquran ci yonent pour lan? Pour muy communiquer ak yéen, nazir muy waare. Bàyyi leen lii baaxut, bu leen lekk lii, lii daganal naa leen ko, lii xaraamal naa leen ko, pour ngeen bañ a gaañu. Ah, borom xam-xam yi nee nañ boo xoolee li Yàlla interdit yëpp, gaañ rek moo ci nekk ñeel nit ki, waaye lim la digal yëpp yëkkatiku ak wér ak bénéfice moo ci nekk ñeel la. Ñuy seede yonent bi Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni te jotal na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni te jotal na. Nee na bàyyi naa leen ñaari mbir, ñaari mbir laa leen bàyyee, bu ngeen ci téyee du ngeen mës a am problème. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne alquran ak sama sunna. Sama sunna mooy li ma déggee ci alquran ma wax ko, wala ñu wax ko ci sama kalam ma reconnaître ko. Yonent bi lépp lu mu wax wala mu def ko sunna la, waaye lu ñu wax ci kalamam mu nangu ko wala ñu def ko ci kalamam te contre ko rek sunna la. Mu ne bàyyi naa leen ñaari mbir, bu leen jàpp ci leneen, amu leen soxla ci leneen, parce que li ma leen bàyyee mat na, mat na. Maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi na leen alquran ak sama sunna. Ñu ngi julli di sëlmal ci sang-sang boobu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu bégal wax ñu ci alquran nañu kii jàng alquran, kii jàng alquran nee na waxuma alif mooy xaraf de, alif laam mim xaraf, nee na alif xaraf la, laam xaraf la, mim xaraf la. Nee na boo ci jàng rek Yàlla bindal la 10 points, 10 points yoo xam ne nii day dem ba 1000. Yàlla di ko di ko di ko yokk, di ko yokk ba mu àgg ci 1000. Moo tax ñi fàttali nit ñi ne ñi nga xam ne dañoo jël alquran sànni ko ci seen gannaaw, ci naka jàngoo alquran, jàngaloo woo sa doom 9 mois nga may ko ABC rek, français yi rek ngay jàng rek, jàng français rek. Vacances ñëw na, ñu ne la jëlal 3 mois rek nga bañ, du ma ko yóbbu ci daara ji parce que moo tax alquran di la wax ne la ñi fàtte Yàlla, Yàlla nee na moom fàtte am naa fulla fàtte leen, nasullah fa nasiyahu. Yàlla nee na ñi fàtte Yàlla, Yàlla nee na man am naa fulla ak fayda fàtte leen, nasullah fa nasiyahu. Nee nañ duñ jàng sama téere bi, man soxla ma ñu jàng ko, man tamit danaa leen fàtte. Nasullah fàtte nañ Yàlla, mooy ne jànguñu alquran, jàngaloo seen doomi alquran. Moo tax alquran dina wax ne atastabdiluuna billadi huwa adna billadi huwa ahsan. Est-ce que da ngay jël changé, jël li gën a bon changé ko li gën a baax? Da ngay jël li gën a baax sànni, jël li gën a bon. Bonu sax, waaye alquran daf koo gën. Xam-xam yii ñuy kër kër yëpp alquran wax na ko, te nee nañ alquran mooy genn wàllu xam-xam. Boo demee sax ci ñuy jàngale français ñoo koy wax de, ñu ne xale yi ñëw ci ñun di jàng alquran dañuy gis ne daal ñooy gën a dégg. Directeur yi ne ci école yi ñoo koy wax, laaj leen ku leen neex, ne xale yi di ñëw ci ñun fekk ñi jàng alquran bu mokkal ko, ñoom seetlu nañ ne ñooy gën a yeewu, ñooy gën a gaaw a mokkal. Tey mooy bu jógee ci ñoom la. Mais xale bi jàng na ba vacances, yóbbu ko ci daara ji mu jàng, xel mi lépp nekk ci, waaye mu nga ne day noppalu. Bés bu ne jox ko 3000 mu dem géej, bu demee ñu def ci leen moom leneen. Am na sax ñoo xam ne danañ dagg ay béy yu cher, ay béy yu cher génnee ko réew mi, mu jël beneen habitude. Alquran ne bàyyi leen rek, zarum yaquudu wa yalaabu, bàyyi leen ñi fo di font rek, hatta yulaaqu, ba bés dana ñëw ñu dajeeg man, man laaj leen seen responsabilité ci xale bi lan la. Est-ce que dañ laa wax ne la afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun? Dañ laa wax ne la xale bi yar ko ci fo ak fontu, wala yonent bi dalaa wax ne la kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Yéen ñëpp ay responsable ngeen, mais li ngeen responsabilité Yàlla nee na du ma ko bàyyi noonu de. Al foog bés dina ñëw ma laaj ne la xale bi sa ndigal la nekkoon, loo ko def la woon ba mu tollee ci jàng, est-ce que da nga koo nekkoon? Am na ñoo xam ne xale yu am 8 ans la ñu jël di leen liggéeyloo, Islam bañ na ko, contre na ko, ndax boobu da ngaa not xale bi, da nga ko not. Am na xale yoo xam ne matagu ñoo liggéey, ñu ngi leen di liggéeyloo te ci jàng lañ toll. Moo tax sharia mu ne la man damaa organisé, dama ne la kii fii la toll na def lii, ki feebar islam wax ci moom na faju, xale bi fu mu toll na jàng, ki xiif na lekk. Nee na man, nee na islam nee na man maa ko tëralee noonu. Ki xamul nañ ko xamal, nañ dindi ci moom réer, nañ def ci moom xam-xam. Yow nag yaa amee responsabilité am. Ndeysaan bu dee xale la mënta fayal boppam, mënta jël décision, mais yow mi nga xam ne yaa amee responsabilité bi, xoolal ndax da nga ragal Yàlla ci xale bi wala doo ragal Yàlla ci moom. Waaye na ma indil 2500 rek. Ba ci sëriñ daara yi sax am na ñu yalwaan loo xale yi, jàpp xale 8 heures ba midi na yalwaan indil ma rek, mokkal na mokkul sama yoon nekku ci moom, 2500 yi na mat rek wala 1000 francs yi na mat rek. 20 boo yi kenn ku ne nekk na yi 1000 francs rek. Moo tax ñi lay wax islam di la wax ne la maa ngi lay bàyyiloo sa xel ci li nga seq ak nit ki, li nga seq ak nit ki loo ci def. Yàlla nee na al foog ma jël xàq bi. Sa jabar yaa ko takk, takku la yaa ko takk, Yàlla ne responsabilité am jox naa la ko. Lii laa wax ci moom, lii laa wax ci moom, bés penc yow laa koy laaj. Xale bi yaa ko jur, lii laa la wax ci moom, lii laa la wax ci moom ba mu toll fii danaa la ko laaj. Moo tax ñuy fàttali nit ñi, ñuy fàttali nit ñi ci weer wi nga xam ne mooy weeru muharram. Ñu nekk ci le 20 muharram, weer wi am na 20 fan muy tolloog wu duudu, muy secret bu mag. Ne ñu ngi ci vacances, nañ jàngaloo xale yi, nañ ittiloo xale yi alquran, ndax Yàlla bi muy yónni yonent bi sala alquran li mu ko ñu ko wax mooy iqra, iqra bismi rabbika. Muy tegtale ne téere bi téere jàng la. Iqra bind bi bind yi ñu koy bind nag di ko takk baax na, dana jëriñ. Wàcce yi ñu koy wàccee tamit naa wàccee sama papa kaamin baax na, teg ko ci oto yi baax na. Waaye yonent bi sallallahu nee na am na lu ko gën a baax. Mooy lan? Yonent bi nee na dañ maa digal man wa an atluwa alqur'ana, ne naa ko jàng, wa an atluwa alqur'ana. Su ko defee maanaam ñooñu nga xam ne dañuy am stress, seen bopp yi di ubbu, docteur yu mag yëpp seet nañ ne alquran day dindi stress. Boo koy jàng nii maanaam mbir mu la jax-jaxal nii du gaaw, perturbation du gaaw ci yow, maanaam lu ñëw rek da nga koy mën a dékku parce que alquran moo am doole. Afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Est-ce que ñi ngi koy jàng, est-ce que ñi ngi koy seetantal? Alquran rek moo am doole boo xam ne mboolem langue yi, anglais, français, boo bëgg ñu traduire la ko. Mais jàngoo alquran, jàng anglais, jàng français, xanaa itte ñàkk itte rek. Waaye loo ci bëgg a xam léegi boo laajee Google mu traduire la ko. Waaye moytul nga xeeb téere bi nag. Am na ñoo xam dañoo xeeb alquran, defuñu référence alquran. Nit ñi nañ dellu si alquran, nañ xam ne mënuñoo vérifier fen njub bu gën a leer alquran, dëgg bu gën a baax alquran, faj bu gën a baax alquran, wërsëg bu gën a baax alquran, lépp a ngi ci biir. Loo sàkku ci alquran rek Yàlla mu ne fekk nga ma préparé le ko ci biir téere bi. Noo koy sàkkoo nag, noo koy duggee, noo koy amee, loolu beneen affaire la. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un, Yàlla ko wax. Yàlla ne na ci biir téere bi danaa ci faj. Fajkat yi ci alquran wax nañ dëgg de. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahma. Wallahi alazim dëgg la. Nit feebar na jamono sidna Omar radiallahu anhu, ñu ne boppee ngi métti rek, ñu war docteur yi fu ñu dem rek ñu ne boppee ngi métti. Mu ñëw sidna Omar bind bismillahi rahmaani rahim def ko ci bopp mu wér. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim wérul nag, bul jàpp ne bismillahi rahmaani rahim ça veut dire que ñi koy bind duñ bokkeewuñ. Mu bind bismillahi rahmaani rahim def ko ci bopp bi mu wér. Mooy liñ jàngoon ci ajuma ji passé, suñ benn kilifa Yàlla Yàlla jubal ko, mu ne salaatul faatiha bi am courant amul courant, mu ne ko waxal ki koy jàng kañ, waaye salaatul faatiha mu am na courant, wallahi lazim. Parce que alquran yëpp alquran la, mais différence mooy ki koy jàng. Ki koy jàng, yow mi koy jàng noo mel ak suñ borom. Xam nga Ki bàyyi sàcc, bàyyi njaalow, bàyyi fen, yaa ngi dégg, di julli waxtu yu juróom, kooku Yàlla da koy jox lijaaba. Di jàng alquran, alquran day indi lijaaba. Lijaaba mooy nangu ñaan. Ci waxtu yu juróom, ci waxtu ba léegi day indi nangu ñaan. Dafa am loo xam ne boo ko bëggee da nga koy préparé, maanaam fexe ba waxtu du la raw. Da ngay dem ba mujj gi boo ne yaa rab rek courant bi dugg. Kii di wax yaa rab bi ngay wax yaa rab bi yëpp benn lañ, alquran yëpp benn lañ, mais différence mooy ki koy jàng moom nan la mel ak boromam. Du fëgg ku fëgg rek ñëw bil la. Am na ñoo xam ne bu ñu leen séenee ci caméra yi tëjji, mais am na ñoo xam ne bu ñu leen séenee kii mënuñ ko fi, kan la koo kan la. Waaye nag soo miinee pays sa borom, di jokkoog moom, di jokkoog moom ci waxtu julli, di ko respecté bañ xàmmee la fa, mais kooku kañ mooy moom la ñu gën a gaaw a bil. Ah, moo tax bu ñu bismillah nga dem bind ko rek wéru nga ne imaam waxoon na ko de, bind naa ko. Sidna Omar bindoon na ko nga bind ko, mais ah yow doo Sidna Omar. Ah, mais alquran ci la Yàlla wax mu ne ah buñ ko jàngee doj yi sax, law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Nga ne buñ ko wàccee woon ci doj mu mokk ndax ragal Yàlla. Kon il faut ñu bàyyi suñu xel ci orientation yi nga xam ne moom lañu Yàlla di moom lañu alquran bëgg a wax ci ne suñu xale yi nañ jiital ci ñoom alquran. Bu leen kenn nax, xool leen bu baax Sénégal ñi sosu ci alquran teel koo mokkal, ndax ñi jàng ABC bi dañ leen a man. Ñi ilif arwaax yi, ñi ilif bakkan yi, ilif xol yi, seet leen bu baax a baax ndax ñooñu ci lan lañ mënee ci alquran wala ci leneen. Moo tax ñu ne li ngay xëy di ko gis il faut nga déggee ci dara. Li ngay seetaan di jàkkaarloog moom laysal xabar kal ayn, liñ la wax ak li nga gis du benn. Mais ñi teewoon alquran ñooñu tamit desuñ gannaaw. Ah, kon war nga cee déggee ne bul bëgg sa doom jëm kaw jëm kalam ba nga ne dama koy ba non, alquran tamit dana jëmale kalam. Man daa am sax mu ñëw roppi gaay yi, wallahi alazim. Walu Yàlla yi dañ daan ñaan miracle, kenn ku naan defal ma sama miracle lii. Man nekk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ca Koosi muy ñaan suñ borom ne ko damaa bëgg nga may ma miracle. Lu mu ñaan? Mu ne ko damaa bëgg nga may ma sama miracle muy lan? Fal taj'alna hifz kitaabika al karim karamati ila liqaa'il azim. Mu ne ma may, mu ne ko may ma yow Yàlla rek man sama famille, samay doom, samay sët mokkal alquran, di ko mokkal rek. Man boo ma defalee lii rek soxlawuma leneen. Nit ñi xam ma soxlawuma ko, nit ñi ñëw waaye awuma leen. Xaalis soxlawuma ko, siiw soxlawuma ko, loo soxla? Mu ne yow sama borom maa ngi lay ñaan sama miracle mu nekk ma mën a mémoriser sa alquran bi, waaye tamit samay njaboot lu bokk ci man mémoriser ko. Cheikh Mahamadul Mahi mi toog ci palaasam bi tey, gisu leen ko fi mu nekk ca ci Afrique, Cameroun. Président yeeg ministre yi ñëw di ko sukkal doomi daara. Lu mu la jox loolu nga xam ne français bi sax benn jarbaatam la àndat muy traduire, nga xam ne mooy firi alquran ci penc mi. Mooy li bàyyam ñaanoon ba léegi. Ma lay door exemple nga xam ne alquran mënta des gannaaw, siru alquran di dem. Baay Ñas ñëw na ci kaaba gi ci Makka toog, dégg gim dégg alquran, benn waaye di firi ne arrahmanu ala arshi istawa, mu ne ko taxawal. Ñu ne waa ku ñuul ki li muy wax ni? Mu ne ko non, may ma tuuti. Mu ne ko li nga firi man d'accord ma ci, parce que waaye daf ne arrahmanu ala arshi istawa ka istiwaayi haada, Yàlla mi ngi emoo ci seizième ba comme ni ma toogee sama seize bi. Bàyyi na ko non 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 non, d'accord ma, parce que yow sa seize bi dañ cee xaj, mais Yàlla ëpp na seize bi. Laysa kamithlihi shay, kenn melul ni Yàlla ba ngay melale sa bopp comme Yàlla. Juum nga. Bëgguma laa tardé sax, nit ñaa ngi lay déglu, waaye bu fekkee da ngaa bëgg a weddi li ma wax, lii néegi Yàlla la, nañ dugg, bu ñu fa fekkee Yàlla muy recevoir rek ñoo xam ne li ngay wax dëgg la. Te ci daara la génnee, muy gàggar ci nit ñi ca Makka. Moo tax xutba gi tey ñu ne nañ waxtaan ci alquran pour fàttali, parce que xutba fàttali la. Période bi nit ñi toll, def nañ examen, xale yi pare nañ, ñeneen yóbbu ci daara ji ñu jàngi, bu ñu am complexe. Xale bi ñëw ci daara bi dana am dëgër, Di fo ak morom yi, ñu dóor ko mu dóoree, mu xam daara. Boo seetloo sa xale yi génnee ci daara ñooy gën a dëgër fu ñu dem man faa ne. Waaye jël ko rek def ko benn tubaab di sang rek, 10 fois nga sang ko xale bi ay yére di passé rek, ça va ça va, bu génnee rek affolé, bu génnee rek affolé. Moo tax ñu ne la tel ko def soldat, tel ko def militaire, entraîné ko mu génn jàngaloo xam ne gis ñu gisutoon, xam ñu mu xamutoon. Ba léegi Yàlla dina wax ci biir alquran ne la wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Xanaa boobee de sama wax yëpp xool wax Yàlla mubaarakun, ndax barke la ñëpp di sàkk. Yàlla mu ne wa hada kitaabun, wa hada lii kitaabun téere la mubaarakun. Yàlla ne na man maa ko barkeel. Te nit ñi li ñuy ut yëpp barke rek la, barke rek la ñuy sàkku. Ne nañ barke lu mu nekk ñi xam ko, lu mu nekk ñu xam ko. Ne nañ barke moom man ngaa def nii, waaye lu mu nekk ñi xam ko, lu mu nekk ñu xam ko. Yàlla mu ne nag téere bi maa ko barkeel, ku ko mokkal, ku ko jàng, ku ko intéressé wu, mu ne al foog da nga barke. Al foog wa hada dikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiruuna. Yàlla ne waa ndax yéen da ngeen di woon sama téere bi gannaaw, te li ngeen di ut mi ngi nii, mooy barke bi. Ñëw na ci alquran ba léegi Yàlla di wax ne inna anzalna ilayka alkitab mubaraka li dabbaru ayaati. Ne dama bëgg ngeen jàng ko ba pare di settantal, di xool firi bi, di xool li muy wax. Waaye nag wala yatazakkaru ulul albaab, nee na wax ji lu mu bëri bëri borom xel yu sell yi rek ñoo ci jëriñoo. Nee na waaraate yi lu mu bëri bëri hudan wa mawidatan lil muttaqin, lil muttaqin. Mu ne waaraate bi ak li ma leen di orienté, ñi am xel Yàlla may leen taqwa, may leen gëm-gëm, mu ne ñooñu ñooy jëriñoo ci wax ji. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tilka ayatul kitaabi natlu alayka min nabai Musa wa Firawna bil haqqi li qawmin yuminun. Ba léegi Yàlla mu ne ko njàng mi mënta ñàkk, natlu alayka, natlu alayka, ñun Yàlla ñoo koy njëkk a jàng ci yow. Jibril jàng ko, nga jàng ko, waxal nañu ñi jàng ko, waxuma ñi teg ko ci oto yi rek, waxuma ñi teg ko ci def ko meuble rek. Yàlla mu ne nañ ko jàng. Tilaawa mooy jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñuy bégal ne ki mokkal alquran Yàlla daf koy goreel ci safara, waaye dana am lim boo xam ne ci wàllu yaayam ak ci wàllu baayam dañuy di baal ndax lim mokkal alquran, ndax xale bi lim mokkal alquran bu ñëwee aljanna ki taxaw mokkal alquran ñu ne ko lim ci sa wàllu papa, lim ci sa wàllu yaay, goro nga leen safara. Amul calcul, amul ni leen def naa nga mën a am nañ jàll. Kadoo la nag bu jógee ci Yàlla, Yàlla nee na man rek man maa sañ def lu ma neex. Yàlla mooy sama fu, Yàlla rek moo ko sañ. Bàyyi ni la nit ñi di wax dëgg la, nit ku def bàkkaar waxuñ la nga def lu la neex ndax sama doom mokkal alquran, mais nag Yàlla li mu wax moom dëgg la, yonent bi sallallahu li mu wax dëgg la. Nee na nit dana taxaw dara dugalu ko aljanna lu may sama sët mokkal alquran, te sang bi lu ñu wax gëm nañ ko. Nit dana taxaw ñu jox ko laissez-passer mu jàll nu mu ko neexee, lu tax mu ne ndax am na ci famem ku mokkal alquran. Moo tax Yàlla ñu Yàlla may ñu ittewoo alquran dox jëm ci moom. Ñi nga xam ne dañoo desal alquran gannaaw Yàlla buñ ci bokk. Gis nga fi Yàlla commencé alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fi hudan hudan. Xoolal garaami raw lim ne hudan lil muttaqin, maanaam soo bëggee xale bi jub jub jaar ci orientation, ñu bëri ñu ngi ñàllu, xale baa ngi tux, xale baa ngi nangam, xale bi du julli. Yàlla mu ne la jaarale ko fi ma wax, parce que wax naa la ne la hudan lil muttaqin, téere bi mooy juble. Dafa am siru bu ne ci alquran, kii jàng alquran Yàlla dafay def ci moom du ñeme, du ñeme mooy. Kon waxuma la du ñeme yu baax, du ñeme mooy. Alquran day jubal xale, day jubal. Waaw, istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan ghadaqan. Istiqaama boo ko bëggee jàngal alquran. Ñi jàng alquran buñ bëggee mooy sax duñ ko may, duñ ko man, parce que leer alquran mooy jaar seen digganteeg mooy gi, moo leen di orienté. Moo tax téere bu màgg la, Téere boo xam ne indi na preuve, ndax ñi ko songu dañoo rey te mënuñ ci dara. Fi ñuy tëjee xutba gi mooy gars yi bi ñu songee alquran ba song ko, Yàlla ne leen waaw, gannaaw coow li bëri na, indi leen benn saar, benn saar rek bu mel ni inna a'taynaaka al-kawsar. Mënuñ ko. Qul faatu bi suuratin, mu ne leen indi leen 10 aaya. Qul faatu bi ashri suwarin, mënuñ ko. Du waxi nit de, du waxi nit, waxi Yàlla la. Mu jox ko Jibril, mu jox ko Yonent bi, mu am barke, am doole, am résultat yu mu wane ay preuve. Yàlla na Yàlla orienté ñu mën a jàpp ci alquran. Ba pare mu ne la fa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati hijaban mastura. Alquran la. Wa ida qara'ta alqur'ana, mu ne boo jàngee alquran, ja'alna baynaka, Yàlla mu def sa diggante ak noon yi ñi lay pexeel di la, mu ne mastuuran, maanaam protège boo xam ne mooy jaar sa diggante ak ñoom. Buñ sànnee du ñëw, buñ lay war duñ la gis, buñ la ñaanloo duñ la jàpp, buñ la takkee duñ la jàpp, buñ la bëggee yàqal duñ ko man. Loolu fan la jógee? Wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuna bil axirati hijaban mastura. Xoolal sécurité bi nekk ci alquran rek. Nee na boo ko jàngee, wallahi lazim, te gëm ko, ñaan ci, nee na képp ku lay pexeel ma yàq pexe bi. Ya allahu ya rabbi, li nga wax ci alquran gëm nañ ko, gis nañ ko, daje nañoo ak moom. Ya allahu ya rabbi, Yàlla ñu may tawfiix. Ne nañ ku jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale rek am. Yàlla ñu Yàlla dimbale. Nee nañ jàmbaar amute, ku Yàlla dimbale moom, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Yàlla yaa wax ne ci alquran koo jubal mu jub, Yàlla ñu jubal. Yaa wax ne koo réeral mu réer, Yàlla boo ñu réeral. Ya allahu ya rabbi, ñu ngi lay dénk suñu Sénégal. Problème yi lu mu bëri bëri, président yi mënuñ koo régler, ministre yi mënuñ koo régler, assemblée mënuñ koo régler. Bu la neexee mu réglé wu ci sa doole, ci sa kattan. Ya allahu ya rabbi, Yàlla na ko réglé. Ya allahu ya rabbi, Yàlla ñu def ñoo xam ne ay frère la ñu nekk di dajee ci bëggante. Yàlla nga dindi seytaane ak jax-jaxal ak noonu ci suñu xol yi. Ya allahu ya rabbi, yaa wax ne fekk nekku leen benn du ngeen am lu baax. Yàlla ñu def ñu nekk benn. Ya allahu ya rabbi, Yàlla nga dimbale suñu gouvernement. Ya allahu ya rabbi, ñi nga xam ne yaa leen jël jiital leen, kenn jiitalu leen, yaa leen teg ci kanam nit ñi. Ya allahu ya rabbi, Yàlla nga def ci seen xel yi ak seen xol yi dal. Yàlla nga leen may tawfiix, Yàlla nga leen may yërmaane, Yàlla nga leen may expérience, Yàlla nga leen may ñu jubóog seen peuple. Ya allahu ya rabbi, Yàlla boo ñu def ay seytaane yoo xam ne dañuy bañante, di xeexante, di reyante suñ biir. Ya allahu ya rabbi, accident yi bëri na, bu la neexee du am. Ya allahu ya rabbi, Yàlla nga ko jàng. Sénégal amul doole conférence. Dégg naa ku koy wax ne accident bi am ci route Matam bi, mu ne oto bi 30 ans, 35, ci loolu lañ toll. Nañ ñaan te bañu sikki nit ñi. Kenn ku ne li nga am ngay duggee marché, kenn ku ne li nga am ngay duggee marché. Nañ ñaan Yàlla changé. Bu ko neexee mu indil ñu ay kaar yu bëri yu bees ñu ciy dugg, bëgg nañ ko, waaye nag duñ xeebal ni kilima am ndogal. Yàlla mu ne kullu nafsin zaiqatul mawti, bakkan bu mos dund dana mas dee. Yàlla nee na qul inna al mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Yéen a ngi daw, waaye mi ngi ñëw dajeeg yéen. Bëgguñ ko, neexut ñu. Innana ala firaqim la mahzunin. Tàggoo giñ tàggoo ñoom naqari nañu, waaye Yàlla yërëm leen, taxare leen aljanna. Ñi ci feebar, Yàlla saafara leen bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah ya rabbi, gis nga suñuy oto baaxut, suñuy mbedd baaxut, suñuy koom-koom baaxut. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi leen ñaan Yàlla nga ko defar. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may sax ay avion yoo xam ne bu ñuy dem ci diggante région yi sori dañ ciy yéeg dem. Ya Allah ya rabbi, réew mu développé yaa ko développé. Yàlla nag ñu may développement boo xam ne dañ koy yëg te dañ koy gis. Milliards yi gars yi téye, bu ñu ko génne woon kaar yooyu dootu am. Milliards yi gars yi téye di ci xuloo. Moo tax gis nga toujours islam di la nàmm ne la bàyyi sa xel alquran buy wax ak yow, ne la am na convocation boo xam ne rëy la. Buñ la waxee ñëwal fay wala ñëwal ñi tee la, islam ne la défendre sa bopp. Waaye mu ne wax kese nga naan na wax kese, mu ne la mënoo jéggale sax wax. Xoolal islam yi, mu ne nit koo xam ne mënoo jéggale sax wax. Ah, yow yaa gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais ki la tuumaal du état. Nit ñi dañuy war a namm seen xel, ñuy ñor. Bokk na ci ñor ak yeewu ak sakkanal sa bopp ak sakkanal tribunal bi ak kayit yi ñuy bind. Luñ la wax jarul déglu. Moo tax ñu ne ñu ngi xool ci jullit bi gëm, mu ne nañuy muñ lori nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan muñ lori nit ñi. Boo dee jullit nag laa wax, da ngay muñ lori nit ñi.
Ñu lay wax ngay muñ, ñu lay dëgg ngay muñ. Waaye bu ma kenn wax dara, ku mu wax dara mu bind plainte, procureur xëy di bind, il yi gën di bind, ñu oote audience nangam ak yëpp ci loo xam ne pour nga wane ne yaa nekk nii. Yàlla mu ne seen digganteeg nit ñi compté wu, seen digganteeg man moo compté. Man tawaada lillaahi rafaa. Yàlla ne ku wàccee sa bopp rek ma yëkkati la. Maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar, ñenn ñi ñoom lañ yaakaar ba ne ñooy defar ñooy dindi, wax rek gis nga toujours seen personnalité bu suufee mi ngi feeñ. Nit àdduna yi bu leen leen gëm, xutba nañ ko ay yoon yoon, politiciens yi bu leen leen gëm, lépp lu ñu def seen bopp mburu foofu ko fëriñ seen bopp. Gëmal Yàlla, gëmal sa bopp, xamal ne li lay yëkkati yaa koy def. Ah, teel sa bopp, teel sa personnalité, jaamul sa borom, jub ak jàmm yaa koy may sa bopp. Ah, moo tax alxuraan di namm sa xel ne la koo dépendre ku dul Yàlla yaa ngi nax sa bopp. Koo jox loxo ku dul Yàlla, bés dana ñëw loxo boobu bàyyi la nga daanu ci suuf. Yaa Allahu ya rabbi, yaakaaruñ kenn ku dul yow, te ku la yaakaar rek yaakaar mu tas. Yaa Allahu ya rabbi, Yàlla boo tas suñu yaakaar. Yaa Allahu ya rabbi, faguñ benn buntu lu may sa buntu, te buñ saxee ci sa buntu ak ñu ubbil. Yaa Allahu ya rabbi, Yàlla ñu ubbil buntu yërmaane, Yàlla ñu ubbil buntu sécurité, Yàlla ñu ubbil buntu alquran, Yàlla ñu ubbil buntu muñ. Yaa Allahu ya rabbi, suñu Sénégal ku ci bëgg jàmm Yàlla na ko may jàmm. Yaa Allahu ya rabbi, ku ñu bëgg a jubale ci lu baax Yàlla na ko dimbale. Yaa Allahu ya rabbi, ku am beneen xalaat bu dul bu baax, ku ñu bëgg a nax Yàlla boo ko man. Yaa Allahu ya rabbi, suñ koom-koom ku ci bëgg a fo Yàlla boo ko man. Yaa Allahu ya rabbi, suñu xàq yi nga xam ne ñi ngi koy jël di ñu nax, loolu naqari nañu, Yàlla nga ko jeexal ci sa kattan. Wax nañu àjjuma ri nagu Yàlla, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla tóolu na Yàlla dana ko nangu. Wa haddana ala talabi darajati rafiati lahu walfadila. Amarana amran bada fi binafsi wa sanna bilmalaikati qudsi wa thallasa bilmuminina min jinnihi wa insi wa qala tashrifa linabi wa takrima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. يا ربنا يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وأهلنا من أمرنا رشدا، وأهلنا من أمرنا رشدا، وأهلنا من أمرنا رشدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني.